Sonko dafa songu indirectement ki nga xam ne nii moo di le président, daal di koy xamal ne liñ ko jox antanu ko.
Non, xam nga Ndak, Ousmane Sonko moo fi waxoon ne Bassirou Diomaye Faye boroom xam-xam loolu moo tax mu tànn ko, n'est-ce pas? Bu retourné waatee tey mu ne Sénégal dañu am problème mu autorité, ñun xamoon nañ loolu bu yàgg. Xëy na moom moo koy door a xam. Ñun ñi nga xamante ne bi ñu tànnee Bassirou Diomaye Faye, 19 candidats, ñu xool ki ci gën a néew CV, ñu ki ci gën a incompétent, gën ci néew CV, gën ci néew parcours, ñu sénégalais fal ko. Ñun xamoon nañ loolu. Xëy na moom moo ko
Da ngeen jël discours contre parcours.
Moom moo ko xamul woon, moom Ousmane Sonko, mais ñun xamoon nañ ne Pastef képp ku fa nekk amul xam-xam. Xëy na moom nag mi ngi koy door a xam. Ñun xamoon nañ ko loolu ba tey. Léegi damay wax ne discours Ousmane Sonko bi mu génn bërki démb, gannaaw après mooy après bi ñu jàppee Badara Gadiaga, finalu nañ boobu, jël nañ coupe bi ba ñun opposition bi fi félicité nañ leen. Damay laaj sénégalais yi, ñi ngi ci nawet, n'est-ce pas?
Oui.
Ci nawet bii, ministère de l'assainissement lan la wax ci réew, quartier wala gox yi nga xam ak gox goxaan yi nga xamante ne dafay taa, dafay inondé? Te daaw dafa waxoon ne nawet bi du sunu nawet. Ren seen nawet la, lan lañ ci wax? Ousmane Sonko ci loolu la waroon wax, parce que sénégalais yi bi ñu leen falee pour loolu la woon. Réew mi nga xamante ne économie bi ñëpp xam nañ ne nërmeelu na, ñi nga ñu doon am 100 fu mu nekk nii 10 dërëm di leen të, ndax jamono joo xamante ne fi ñu toll mooy ñi daan joxe sax léegi ñooy laaj. Foofu lañ toll léegi. Agriculture, lan la ci Pastef bi nga xamante ne ñoom ñoo nekk au pouvoir jaayul woon sénégalais bi ñu nekk ci opposition bi? Lan, fan lañ ci toll gannaaw bi ñu jëlee coupe bi ci Badara Gadiaga? Fan la ñu toll ci urgence sénégalais yi? Gis nañ fi ay jeunes Pastef yu génn à Touba, Kaolack ak yooyu di jël affaire assainissement di ko jiiñ maire yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Touba ak Kaolack, di xamal sénégalais yi ne dafa am neuf domaines de compétences transférés yoo xamante ne état bi daf ko dénk mairie yi. Neuf domaines de compétences yooyu, assainissement bokku ci, parce que assainissement dafa nekk lu luur loo xamante ne mairie yi attanu ko, moo tax mu am ministère bi moom moo koy doxal. Kon damay wax waa Kaolack, waa Touba, waa Porokhane, waa Ndiassane, waa Dakar, waa fu mu mën a doon, fépp foo leen gis mu inondé, bu leen ko jiiñ seen mairie yi, xam leen ne responsabilité état bi la. État bi ñoom ñoo war a rek régler problème inondation yi. Tey ñu ngi ci nawet, campagne agricole bi, lan la ci Pastef wax bi ñu ñëwee au pouvoir ak léegi? Pêche bi, jën bi nga xamante ne ñoom bi nguur gi ñëwee rek ñuy wax naan réew mi léegi am na jën, jën yi sax ñuy ñëw léegi, ndax jën yi dañoo ñibbi wax ndax dañoo dellu. Loolu la ñuy xaar pour que ñu wax ñu ci lu leer. Pour wax ne transport, ministère du transport, ban sénégalais moo la mën a wax ne fii la toll, mi ngi ci programme yi, mi ngi ci nangam? Ministère de la femme, fan ban sénégalais moo la mën a wax ne mi ngi ci lii jamono ji nii, lu dul ñaari ministère? Te ñoom dañoo bi ñu ñëwee léegi 25 ministères la ñu fal. Dañu fal 25 ministères yoo xamante ne ci un an 5 mois, sénégalais yépp dem leen ngeen laaj leen, ñaari ministère la ñu gis ne mi ngi dox. Muy ministère de la justice, parce que ministère de la justice toujours mi ngi taxaw ci position wu bépp sénégalais boo xamante ne àndoo ak li Pastef bëgg ak Ousmane Sonko, dinañ la arrêté. Kon ministère boobu mi ngi dox. Ministère de la communication, bépp presse boo xamante ne àndoo ci presse, àndoo ci lu Ousmane Sonko ak waa Pastef, ñi ngi lay xañ nga émettre. Bu weesoo ñaari ministères yooyu ci 25 yi, ak chargé de mission yi nga xamante ne fal nañ leen, ak DG yi nga xamante ne ñi ngi nekk boobu ba léegi yor seen làmmiñ di wax. Li ma wax ni yëpp, 25 ministères yi ak direction yi ñu fal, ak PCA yeeg yooyu, ban Sénégalais moo mën a wax ne PCA bi, directeur bi, DG bi wala ministère bi mi ngi dox, bu dul ñaari ministères yi mooy justice ak communication?
Donc daal da nga jàpp ne fépp nërmeelu.
Pour wan la ne la Pastef ñaar yi leen intéressé ñi ngi ci, mooy sénégalais yi dootuñu wax te ñun dinañ gouverner. May xamal waa Pastef ne leen Yàlla moo ñu bind, man mi doomu jullit, moo bind ki dul jullit. Yàlla moo bind ki athée bi, Yàlla moo bind protestant bi, Yàlla moo bind ñëpp. Te Yàlla ñëpp ñi bind, am na ñoo xamante ne man gis naa koo xamante ne dugg na ci lislaam ba mu neex ko, mu tubbi nekk yéefiir. Te Yàlla gisuma fenn benn yoon bu ko Yàlla pattalee wala mu làggal ko wala mu ne ko dinaa la tëj ci kaso wala dinaa la rey ci instant bi.
Sëgam Yàlla ci boppam moo maanu, nit bind nitam, jaam bi war ko jaamu ba mu neex ko, mu jékki-jékki ne Yàlla yow mi ma sàkkoon sax jaamootuma la. Pastef ne léegi ñoom dañu nekk au pouvoir, ñu dénk leen 5 ans, ñu ne kenn du wax. Pastef ñoo mën a nax seen bopp. Mu neex leen dinañ wax, mu naqari leen dinañ wax. Yàlla mi ñu sàkk sax am na ñoo xamante ne li muy def neexu leen te Yàlla nga koy muñ. Ñoom Pastef ñu ne duñu wax, dañuy nax seen bopp. Bu fekkee am na ñoo xamante ne ñoom la ñu jàpp, xam nga yàgg naa ko wax, Pastef bi nekkee opposition, ma doon wax ne Pastef ñooy parti bu ragal. Sénégalais xamuñu loolu.
Dañoo ragal.
Ñemewuñu.
Ah bon?
Wallaay ñemewuñu, ay tappet lañ.
Ñoom borom gatsa gatsa.
Wallaahi ay Waaw, borom gatsa gatsa bi ñu ko woowee du dafa daw.
yooyu noonu yëpp.
Ki doon wax gatsa gatsa, mortel combat, Macky Sall dina ma rey wala ma rey ko, bi ko justice wooloo dafa daw dem uti bouclier humain Casamance, tëju biir këram. Ay xale taxaw ci buntu kër gi, ñii di yendu, ñii di fanaan. Kooku moo doon woote gatsa gatsa. Non, sénégalais nañu bàyyi caaxaan. Pastef ñemewuñu. Ñàkk ñeme boobu ñu woote woon ci opposition bi, tey bi ñu ñëwee au pouvoir loolu la ñu dëggal, mooy lépp loo leen def ñu daw làkkatu ci procureur. Loolu si loolu lañ nekk. Lépp loo leen cokkaas sax ñu daw làkkatu ci procureur. Procureur waxal de. Mel ni xale bu nekk ci koñ nga xamante ne bu ko ay moroomam di noggatu sax mu dem ci grand bi di boole leen. Pastef ci loolu lañ nekk ni. Bi opposition bi ñu ngi leen di noggatu, di leen fàttali li nga xamante ne ñoom lañ fi waxoon, ñu daw ci grand bi, mooy procureur, mooy kilifa gi naan kaan kilifa gi waxal.
Ibrahima Ndour. Aïcha, merci beaucoup Abdou. Aïcha Tano, sortie au premier ministre Ousmane Sonko, mais keroog en tant que chef de parti la daal di génne. Yow ban jàngat nga ci def? Nañ koy def pàcc par pàcc rek, mu di digganteem ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu bëri dañoo jàpp ne moom Ousmane Sonko fi mu toll téeme ni woon ginnaaw la bëgg ki nga xam ne nii moo di le président de la République.
Man de dama ci am beneen perception.
Muy ban?
Perception bi ma ci am mooy ndax objectifu sortie wu Ousmane Sonko bi mooy dafa bëgg ping pong sénégalais yi. Xam nga luy ping pong? Mooy dara xewul comme problème digganteem ak Bassirou Diomaye Faye. Man loolu laa gëm. Xam nga lu ma gëm? Xam nga scénario la Ousmane Sonko créé pour faire oublier le cas Badara Gadiaga. Loolu laa gëm. Dafa bëggoon actualité bi ni mu concentré woo ci Badara. Sénégalais yi war cee wax, gis ci dëgg-dëgg. Defu ko ci Badara Gadiaga kese, nit ñi ñoo dul ñooy gaaw a fàtte. Mais Bachir Fofana bi ñu ko jàppee, nit ñi commencé ci wax, ca suba sa la Ousmane Sonko def sortie, wala nit ñi fàtte nañ loolu. Mu defaat ko ci kaaw Badara Gadiaga, créé waat mise en scène. Man noonu laa koy tuddee. Mise en scène bi nag daf si lijjanti problème yu bari, mais tout en jouant son rôle d'orientation. Pastef mooy parti boo xam ne lu ñuy woowee stratégie de la manipulation, boo jëloon parti Sénégal yëpp ñoo ciy meilleur. Et que loolu ñoom dañ koy user de tous les moyens, maanaam lépp lu ñu am ci pouvoir dañ ko ciy def, parce que loolu rek moo leen di tax a nekkaat sur si scène bi. Sinon dañuy nekk parti bu dee. Li tax ma wax ko mooy nit ñi demoon nañ bay justifier le fait que mu jàpp Badara Gadiaga dafa nekk fayantoo, dafa nekk noot ay nit, dafa nekk ñàkk wekk li nga xamante ne moom mooy population bi ci cadre lan bugguñu population bi ñu leen di waxtaanee seeni ay problème. Donc cible la, et cible bu nekk dañ ciy def lañ ci war a def. Pour man sortie bi lenn rek la, mooy Ousmane Sonko bëggoon na nëbb réel cas bi, mooy nit ñi di wax ci Badara.